Kon nag moom daf daan waare ci tiiti yawmal xiyaam. Man yaakaar naa ne dana gudd ba nga xam ne du fi àgg. Ndax nee na bu nit ki fu mu toll bu daan waare doomu aadama bu duggee bàmmeel, Abdullah ibn Mas'ud moo ko njëkk a laaj ne ko: waaw, ana fitnay bàmmeel bu ci njëkk? Mu ne ko: laaj nga ma laaj boo xam ne kenn mësuma koo laaj. Ñaari malaayka yi laaj ba la ñuy ñëw, malaayka muy wax Romaan mooy njëkk a ñëw. Romaan bu ñëwee moo naan la: bindal ba nga juddoo ba bi nga deewee, li nga fi def lépp ak li nga fi wax. Mu ne ko: aw ma daa. Mu ne ko: sa taflit yi sa gémmiñ mooy sa daa. Aw ma xalima, sa baaraam bi mooy sa xalima. Aw ma kayit fu may bindee. Mu ne ko: sa càngaay lii. Mu commencé bu bindee loolu lépp ba mu àgg, mu taxañ ko, takkal ko ko fii. Bu yomal xiyaam moom lay dekkiwaale. Bokkul ak li nga xam ne doomu aadama bu nekk li nga jëf lépp dañ koy bind, téere la boo xam ne mu ngi ci sa baat. Wa kulla insaan alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawmal qiyaamati kitaaban yalqaahu mansuuran. Mu xam ne tiisaayu bàmmeel kenn mënu laa wax na mu demee, ndax doy waar. Roogaa nga barsàq, bàmmeel baa ngi fii, seen diggante am na liaison, mel ne ke fil électricité yi. Nga xam ne rooga buñ ko naqee ci mbaree safara yu bax, ñu ngi koy yëgee ci bàmmeel bi fi mu nekk, donte bàmmeel bi ràpp na ba dara nekkatu fa itam. Nit ki li ko suñu borom sant lépp, lu mu ci def te baaxul, julli bi nga julli baaxul, bu keroogee mel na que yére yu ràpp, tilim, salte, ñu taxañ ko sànni la ko. Julli gay naaw naan: suñu borom, waa ji sàggane na ma, na nga ko sàggane ni mu ma sàgganee. Waa ji toroxal na ma, na nga ko toroxal ni mu ma toroxalee. Dégg nga, waa ji woyofal na ma, na nga ko woyofal na ko. Dafa nga xam ne daal daana ko waaree, kenn mënu ko dékku. Moo tax saxaaba yi meloon noo xam ne benn mbindeef mënu leen a jot ci baax, benn mbindeef mënu la ragal Yàlla wala nga am daraja ci Yàlla ba jege ko, ba jege leen. Ñoom dañu naan sax xutbul xaws, maanaam li ahlu tasawuf di wax ki yilif jamono. Ñoom ñeenti saxaaba yi, kenn ku ci nekk 40 daraja xutbul xaws boobu dañu wax ne da nga ko am, ak yeneen yoo xam ne amuñu ko. Ñoom li ñu gañee dafa bari. Waxuma la ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di xiif, di mar, di sonn, jaay sa lépp jënde ko Yàlla. Waaye dañ daan dégg lu ñu déggul, ndax li daan xew ñu di ko fekk lépp binduñu ko, mën ñoo bind loolu lépp. Ndax li leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadisam bi ñu ko daataan bind jógee na fi ba am 120 at. 120 at ñu soog commencé bind lim daan wax. Xam nga lu bari réer na. Circonstance yu bari dafa leen di xamal yu bari yoo xam ne ñun xamuñu ko, ndax circonstance yooyu fekke wuñu ko ba mën koo xam. Dégg nga, waaye yeewute gi nga xam ne ci diine suñu borom yeewoon na leen ko ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: asxaabi kan nujuum bi ayyihim iqtadaytum. Sama saxaaba yi ñu ngi mel ne biddiw yi, yow mi réer tey tukki guddi niñ lay gindee, ku ngeen ci roy rek jub. Saxaaba yi, ku ngeen ci roy rek jub.
Loolu daal day wane ne moom Seydina Muhammad dafa bàyyi daal ay enseignement yu doy waar, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ku modeste la woon, maanaam ku mën a toroxlu la woon. Ndax moom fu mu toll màggu suñu borom gi day teew ci xolam ba du gis dara ci boppam. Ak fi ko suñu borom teg yépp mu xam ko, nanguwul woon yëkkati boppam teg ci kaw kenn. Dafa daan wax naan: laa tufaddiluni ala Yunus ibni Mata, bu leen ma fab teg ci kaw yonte Yàlla Yunus ibni Mata, Jonas, fils de Matthieu. Yonent la woon, mais fekk li ñuy wax tawriya lay jëfandikoo, moo di li ngay wax nit ñi dana am fu ñu ko teg, fekk li ciy dëgg mooy la nga fas nga waxe ko nii nag. Bu leen ma fab teg ci kaw Yunus te mu gën Yunus, ba amul benn werante.
Yunus du ma doon la ilaha illa anta subhanaka Inni kuntu zalimin.
Waaw. Waaw, booba mi ngi bëgg a wane ne, jàngale ne Yunus biñ ko sóobee ci géej gi, ngaagali, maanaam jën wu mag yi wan na ko, tëdd ca suufu géej gi, mu boole lëndamaayu guddi gi, lëndamaayu géej gi, lëndamaayu biiru jën wi. Mu ne: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Mu bëgg a wan ne suñu borom amul béréb, nekkul fenn. Mu bëgg a wan ne foofu Yunus nekkoon fa gën a xóot, gën a suufe, gënu la jege Yàlla fam nekkoon moom ci miraaj bi mu rañaanee ba àgg ci xasiratul quds, ba fañ ko joxee julli juróom, fa nga xam ne mbindeef mosu faa dem lu dul moom. Mu ne foofa gënu la jege Yàlla fii Yunus nekk. Dafa bëgg a jàngale ne suñu borom amul place, Amul fu ñu ko mën a féetale, fu ñu ko teg. Mu indi ci nag modestie boppam, maanaam toroxloom, wane ne bu leen ma fab teg ci kaw Yunus. Maanaam ba ma àggee foofa, coobaral suñu borooma ak definam na mu ko neexee, waaye nit mën na, moom mën na àgg ci maqaama moomu toll ci fu xóotaayu suuf fa Yunus nekkoon. Waaw, dafa bëgg a wane ne yëpp jëfi Yàlla. Mu ne benn jigéen am doomam ju tuuti gaañu, mu ne ah, man de du ma ko jooy, bu leen so ndax moom wala njaanu àjjana rek, xale bu tuut amagul bàkkaar. Mu ne ko ah, ku la ko wax? Man de yonent laa bu suñu borom yónnee ci mbindeef, waaye xaw ma fu mu ma jëmee de.
Est-ce que
Dafa bëgg rek nit ñi bàyyi lépp ak Yàlla, kenn bañ a dogu dara, rawatina lu ñëwagul, rawatina kumpa, ndax bàmmeel kenn demul ci bàmmeel sa bàmmeel morom ba xam la fa xew. Li mu wax itam ba tey maanaa yu sori la am. Xaw ma fu mu ma jëmee ëllëg, xaw ma àjjana ji ñuy wax daf ma yóbbu fu ko gën a kawe. Ba ñi li ñuy wax naan ñi demkati àjjana yi daañu gis suñu borom, daf ma yóbbu foo xam ne fu ma toll damay gis suñu borom, ndax al maqaamul mahmudu boobu nga xam ne moom la ko suñu borom jox ak bu nee xaw ma fu ma jëmee, man nekk xaw ma fu ma jëmee ci teral ak ci yëkkati ak ci màggal ak ci waral. Waaye mu won nit ñi ne leen nit ki kenn xamul looy mujje, kenn xamul na ngay deewee, kenn xamul fu la Yàlla jëme. Waaw, mu jeex. Naka noonu benn waaye bis ne ko yaa xayra xalqi laay, yow ki gën ci mbindeef Yàlla, mu ne kooku Ibrahima. Daal di na ko wàcc jox Ibrahima place boobu. Ak bi mu naan bu leen ni maa gën Moussa, ndax bu ñu ëffee bufta bi, ëffu ñaareel bi, sama bàmmeel fet, ma jóg taxaw, danaa seen maay njëkk a jóg, danaa seen Moussa mu jàppandu ci peeri aras. Xaw ma daf ma njëkk a dekki, xaw ma dañ koo fay xam gëm xamoon ci tuuri Sina ba muy laaj suñu borom naa la gis, wala waaw, wala dañ koo fayee loolu, xaw ma lu tax. Yooyu yëpp teewul bis ba nga xamee ne saxaaba yi dañoo bëgg a xam lu wóor, boo ko laajee nag du la réeral mukk. Ñu ne ko yow yaa gën wala Ibrahima na ku gën? Mu rusa wax, bàyyi ba ngoon mu ne ana awalu shafiin wa awalu mushaffiin, man maay ki njëkk a ramm, di ki njëkk a may ndigal a ramm. Shafaatul kubra man la ko suñu borom jagleel, di ko tàmbalee ca Aadama ba ci yonent yépp. Yowmal xiyaam ci sama suufu drapeau la ñuy nekk, man maay sangub doomu aadama yépp yowmal xiyaam, waaye du ma damu. Al maqaamul mahmud moom lañ ko jox. Àjjana araam na ci ku mu doon feeg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ubbiwul dugg wala mu ubbi bunt bi.
Est-ce que
Mu di nit koo nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala, allahu la yastahyi min al xaqi, walakin bëgg na ko, fonk na ko, rus na ko, yëkkati na ko, jàngal na ko ba mu raw ñëpp. Dañuy wax ne sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali ne bi muy rañaan dafa dem ba àgg ci lu mel ne garab bu mu def nii, moom mook Seydina Jibril ñuy noppalu, ñu fekk ci lu mel ne ñaari tàgg. Seydina Jibril toog ci tàgg mi, mu toog ci tàgg mi ci des. Raf-rafu laalaa naa wut si leen, Seydina Jibril xëm, moom raful sax. Mu ne booba laa xam ne Jibril la ma ëpp xam-xam, ndax dafa xam lii ñëw te man xaw ma ko. Lu tax? Sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñetti melo yoo xam ne daf ko soppiku ci guddi rañaan gi. Bi mu nekkee ci àdduna bi ci kaw suuf, lu mu gis du ko xam, Jibril la koy laaj. Ba mu dem ba ci ñetteelu asamaan si ba foofu, bi mu ko weesoo, lu mu gis ni ko Jibril xamee la koy xamee. Ñu dem ba lu mu gis moo koy gën a xam Jibril. Ñu dem ba Jibril bu avancé tuuti rek leer yi lakk ko ndax attanu ko, Muhammad dem sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fu mbindeef masul àgg.
Est-ce que.